Kon bu ñuy wax naa leen jëli carte, day mel ni nit ñi jëli wuñu seen carte. Booy yi pare nan bu yàgg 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 yàgg. Li ci des rek mooy nan voté massivement te ànd ak garantie bu wér nag, toog xool ak seen bët.
Dëgg la.
Loolu rek laay ñaan, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di leen baalu àq ci weeru koor, di leen defal, yàlla na leen Yàlla defal gudd fan ak wér. Ba njaboot gi yépp fekk leen doon xeex nii.
Amin waay, amin waay, jërëjëf. En tout cas yow tamit ñu ngi lay baalu àq te di la baalu àq, di baalu képp ku ñuy seetaan. En tout cas cant ak ngërëm ñeel na la, ñeel na di itam ñi participer. Maa ngi gis ligne bi. Salaamaaleykum mbokk mi, na nga def?
Maaleykum salaam.
Ba am nga jàmm?
Sant Yàlla baax.
Man de am naa ko. Foo ñuy woowee ak noo tudd?
Talla Ndir.
Ndiir, nuyu naa la, bisimilah, yaa ngi en direct Sénégal 7.
Sénégal 7, waaw, di kontaan rek.
Ñoo la gën a bëgg, jaajëf ci yow ci sa woote.
Waaw, macha Allah, affaire moom suñu xol yi, xoli Sénégal yëpp sedd na moom. Waaw, ndax réew moom ku ne gis na ni mu demee. Waaye fi mu toll nii nag moom borom réew moo génn, borom réew mi.
Ousmane Sonko.
Waaw, moo génn de.
Jaajëf.
Kum neex loolu moo am, kum naqar loolu moo am.
D'accord.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañ.
Di la jaajëfal, bég nañ bu baax a baax, jaajëfal naa la.
Ok, merci, jërëjëf.
Mais bul fàttee abonné, boo génnee rek bësal abonné. Ah, Te ku la jege tamit nee ko abonné.
incha Allah, incha Allah. Waaw, xëdd woote ji rek. Ndog simila.
Jeex na, jeex na tàkk, maa ngi ci yow, jaajëf. Merci beaucoup sama mbokk internet yi, ñoom sumay xarit lañ. Xaar ma nuyuwaat leen. Saa Wolof mu ngi may wax ne fii toll nii kenn mënul romb foofu di Cap Manuel, ndaxte nee na voie yëpp ñoo bloqué, ah, kenn mënul dem, kenn mënatul dikk, kon di génn dina métti. Su fekkee yéen ñi may déglu, daa mel ni am na ku may woo de. Salaamaaleykum mbokk mi. Xanaa suma gars yi nekkuñu fi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm baax ba am nga
Waaw, maa ngi lay ziar, Jibi.
Waa, delloo ziar kooku.
Waaw, man.
Wala leb nga
Ismaïla Goudiaby, maa ngi lay woowee Espagne.
Ismaïla Goudiaby depuis Espagne, salaamaaleykum, merci beaucoup ci woote bi.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee, waa ñu ngi bëggee bu baax a baax. Tey moom vraiment vraiment tey kontaan nañu parce que nouvelle bi moom lu am solo la ci réew mi quoi.
Ñoo la gën a bëgg, jaajëf.
Waaw, di leen bëggee bu baax parce que ñun fii bu ñu fi nekkee, bu ñu kontaanee rek, c'est parce que dañu am ay médias yu mel ni yéen quoi.
Jërëjëf.
Sénégal 7, vraiment di leen bëggee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Di leen gërëm ci liggéey bi.
Jaajëf waay.
Te nag Yàlla dafa dogal suma ñetti journaliste préféré ñoo nekk ci toog plateau bi quoi, vraiment.
Ah bon?
Te moom mbégte la, double mbégte la am quoi, waaw, vraiment. Abdou Khadre, Liba, Mbisaan ak Jibi.
Ah, jërëjëf.
Dama leen di topp nag quoi, vraiment.
Ñii samay noon lañ de.
Rafetlu seen liggéey.
Ñaar ñii samay noon lañ de.
Non, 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 non. Non, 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 vous faites un bon travail, vraiment.
Merci beaucoup.
Vous faites un bon travail.
Dama lay tooñ, ñii samay xarit lañ.
On est très content de vous. Xam nga, Kontaan nañ trop ci seen liggéey quoi.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, vous aussi.
Beneen bi mooy nouvelle bi am tey Sénégal. Dañ ciy sant Yàlla d'abord. Di gërëm yonent bi quoi, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen xamal ne bon, ñun diaspora bi tey moom mbégte lañu am. Waaw, parce que suñu leader génn na en prison, accompagné suñu candidat. Mu doonoon loo xamante ni lu metti yoon lay jamono. Ñu di ko muñ. Di woon ne Sénégal rek ñu ñëpp benn lañu te lépp loo xamante dal na sa kaw, bu la boo ko muñee rek, Yàlla defal la ci xéewal quoi. Que Sénégal bu ñu nekkee ci jàmm rek, ñun diaspora bi la ñu nekk ci jàmm, parce que boo gisee xeex bi ñuy xeex nii yëpp, ba ñu tere pour mu mën a ñëw Sénégal, bëgg a ñëw mënutu ñëw, ah, lii rek la woon quoi, bëgg Sénégal nekk ci jàmm. Et que ñun fii bu ñu fi nekkee, bu ñu nekkee ci jàmm rek, c'est parce que suñu réew moo nekk ci jàmm quoi.
Dëgg la.
Bu Sénégal yëngoo rek, ñun yëpp xel yëpp day jaxasoo quoi, lu ñuy lépp lu ñuy def duñ ko mën quoi.
Dëgg la.
Donc lii moom franchement lii moom mbégte la pour ñun quoi.
Goudiaby.
Yàlla ñu Sénégal, yàlla ñu Yàlla may ndam. Waaye après les élections ñu defaraat réew mi quoi. Bassirou Diomaye Faye nekk président, defaraat réew mi.
Jaajëf Goudiaby.
Waaw. Ndax tey moom kontaan bu mag laa am.
Ñoo la gën a bég man.
Vraiment double dama kontaan ñaari yoon quoi.
Ñaari yoon nga kontaan.
Benn bi Suma leader génn na. Beneen bi sama journaliste préféré ñoo toog, ma am leen au téléphone. Loolu moom.
Incha Allah waa.
Merci beaucoup.
Waa régie.
À la prochaine. Merci beaucoup.
Abdou, nuyu leen ma ko yaa ngi Mbisaan.
Ciao.
Bonne nuit.
Merci beaucoup. Xam naa ne
Maa ngi delluwaat ci YouTube bi, maa ngi delluwaat ci YouTube bi.
D'accord, waa régie dinañ la jox numéro Abdoul Khadre ak Mbisaan ak ñun ñëpp, incha Allah ñuy déggante. Goudiaby, jërëjëf. Donc boo bul fàtte nag abonné de, Goudiaby, yow suma xarit nga, duggal foofu nga abonné. Donc d'ici à la fin de la soirée, incha Allah, ba bientôt on est, ñun sax ñu ngi ci vendredi ah actuellement. Donc puisque 0 heure presque léegi mu jot ah.
Djibi, il faut signaler que l'intérêt bi nga xam ne diaspora bi ñu ngi ko porter sur le Sénégal.
C'est ça.
Bëgg bi ñu bëgg seen réew. Actuellement, il est en Europe, il est 1h56 minutes.
En principe.
En 1h56 minutes. Aux États-Unis, c'est un peu moins, vers les 19 heures, 20 heures peut-être. Mais da ngay gis ne diaspora bi ni ñu bëggee seen réew, patriotisme bi nga xam ne moom la ñuy dégager. C'est dafa nekk loo xam ne dafa war a nekk benn motif ah d'encouragement pour ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew mi. Parce que sori sa dëkk dafa metti.
Dafa metti trop.
Sori sa njaboot dafa metti, d'autant plus que ngay gis de loin sa réew di dund ci njàqare, sa askan di dund ci mettit. Donc boo nekkee de loin da ngay
Abdou, dafa mel ni dama nekk en ligne ak Cheikh Thioro Mbacké, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Serigne Cheikh Thioro Mbacké, maa ngi laa nuyu bu baax baax. Ah, dafa waaw, Serigne Cheikh Thioro moom laa doon dégganteel, mais xam naa ne dafa jàpp. Donc dinañ déggante waat ak moom incha Allah. Moom actuellement mu ngi ci benn caravane bu nekk Mbacké, mais xam naa ne jombul ñoom boo moyul dañoo nar a écourter seen loolu nga xam te ne ni moom mooy seen yoon woowu ngir daal di rejoindre waa Dakar. Mais lu ci mën di am daal dina ko confirmer moom Cheikh Thioro Mbacké, nekk député à l'Assemblée nationale, bokk ci Pastef. Dafa mel ne am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, nuyu naa la.
Ah, Saa Wolof la, yaa moo pare naan ma.
Ah, Saa Wolof, suma yow suma xarit nga nag, saa bàyyil xuloo nag.
Maa ngi lay Waaw, tey nekk nañ ay xarit.
Saa man rek. Waa, nekk nañ ay xarit.
Waaw Jibi, pour wax la lu gaaw. Laa ni motaar yi ñu ngi jël corniche bi. Mais li ma la mën a waxal mooy diggante corniche bi ba Cap Manuel, fépp dafa danse ak ay moto. Ba pare li ci gën a doy waar mooy population bi dañoo génn taxaw jalonné corniche bi. Am ñoo xam ne ñu jógee Médina, port Médina, porte bu ci nekk foo jaar ci porte millénaire, mel ni bi Sonko di wuy si, bi Sonko doon wuy si ba gars yi, voilà, ñu ngi nii. Ñu ngi nii, population bi ñu ngi génn di ñu may loxo. Mooy diggante rue 6, rue 5 bi, mooy fi ñuy jaayee yàpp. Nga romb ko ba MKR menuiserie Xaadim Rasul. Ba keroog ngay jël pont bi ci buntu armeel yi, nit ñaa ngi taxaw di ñu xaar, nit ñaa ngi taxaw fu romb, fu mu day romb ñu di ñu sànni loxo. Voilà, téléphone yaa ngi tàkk. Voilà, yaa ngi koy dégg. Yaa ngi dégg population bi, yaa ngi dégg population bi. L'Observateur laa nekk di romb nii, maa ngi nii di romb L'Observateur, romb naa banque bi, maa ngi waaj a jël tunnel bi. Tunnel bi nag dafa am lu fa xewoon. Tunnel bi fa la mbir mépp xewoon. Waaye tey jàppal ne Ousmane Sonko dana fa jaar te dara du xew. Loo ci xamul daal, ñu ngi naan borom réew mi, borom réew mi, borom réew mi. Loolu moo ci nekk. Waaw, sécurité bi ma doon tiit nag sànq, gars yi ñëw nañ def renfort, mais li jëm côté palais, ku gis côté boobu yëpp, gars yi, voilà, ñu ngi ni ci tunnel bi. Xoolal ñaari booru tunnel bi, ñaar ñi ngay gis yëpp, voilà, ay nit ci taxaw, voilà, ay nit ci taxaw ci pare di ñu kii le temps que ñuy dugg ci corniche bi, ñuy dugg ci biir tunnel bi. Loolu xam naa nag dana xaw a naqari. Xaar ma daw bu baax, xaar ma daw bu baax, xaar ma daw bu baax.
Dawal bu baax.
Voilà, xaar ma daw bu baax, gaaw génn, gaaw génn. Maa ngi sorti au bout du tunnel. Laa génn naa, voilà, jaajëf, génn naa. Mais nit ñi tamit ñu ngi taxawaat encore. Maanaam daal loo ci mën a dégg, nit ñaa ngi taxaw. Laa maa ngi nii di romb Soumbédioune, nit ñaa ngi taxaw ci côté canal 4 bi. Foo jaar nit ñaa ngi génne seen ay lamp di teeru scooters yi. Sonko nag mi ngi suñ ginnaaw, mais li nga ci mën a xam mooy population Sénégal tey Sonko la ñu jox bopp.
Mais
Bu ko joxul woon bopp, jox nga ko bopp. Ah.
Saa Wolof, est-ce que jot ngeen gis Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko dama ko gis sa gars yi, xam nga ñoom nu mu tuddati, Matar Cissé, ñoom dañoo xarañ. Ñoom ñoo ko collé ñàpp ak Cheikh Bara Ndiaye ba mu tur xewal ndeysaan. Maa ngi koy gis nii di leen doon am, ñoom laa doon seetaan. Xam nga Matar Cissé moom dafa xaw a xarañ. Man xaw naa ko sori, mais comme Matar mënta nekk fii, Waly nekk secteur góor gi, te du ma nekk ci li nga xam ne moo nekk ci kanam. Maanaam li ma lay wan nii daal mooy maa ngi nii di waaj a yegg teeru bi, mais loo mën a xam mooy foo fi gisee kër, nit ñaa ngi génn taxaw di xaar Sonko. Laa maa ngi taxawaat parce que dama dawoon lu bari pour xamoon lan moo xew. Maa ngi taxaw di xaaraat cortège bi. Gars yi, taxaw leen ni, taxaw leen na rafet. Voilà. Xam nga motaar yi bu ñu demee ba sori, scooter yëpp kenn du leen ko wax, dañu discipliné.
D'accord.
Il faut nga jox leen loxo ne nañ taxaw.
Gars yi dañuy taxaw.
Mais tey
La oto yi, même yeneen oto yi nga xam ne seen yoon nekku ci sax, fi toll ni ñu ngi taal seen ay détresse, ñoom ñëpp bokk ci coow li. Tey affaire bi maanaam dafa mel ni ñëpp ko bokk yëgandoo.
D'accord.
Voilà.
Cortège bi topp Ousmane Sonko, cortège la boo xam ne dafa occasionnel wala ñoom ñoo àndoon wala dañu ñëw rek spontanément ñëw bokk ci mbir mi?
Spontanéité bi mu àndal kenn mënu la ko wax. Maanaam scooter, lu waay yoroon scooter ci biir Ndakaaru, soo ko bëggee gis ñëwal fii. Maanaam corniche bi man, voilà, mi ngi nii sama ginnaaw, affaire bi sama ginnaaw, oto yi sax pour ñu jàll ndax ay scooter dafa mel ni Sénégal moom ay scooter manqué wu fi. Ñëpp dañoo ñëwandoo ceg tegoo loo mën a gis, maanaam loo mën a gis ay ñu ngi ñëw spontanéité. Voilà, beneen sens bi sax loo ci xamul mooy beneen sens corniche bi nit ñaa ko ñëw moom. Kon moo lay xamal ne nit ñi ñëw jeexagul. Nit ñaa ngi ñëw di bokk ci corniche bi. Beneen voie bi la police maa ngi ko gis mi ngi tàmbalee jël ay barrières di teg, xaw ma lu tax, parce que mooy ci côté géej gi mi ngi commencé di teg foofu ay barrières. Mooy boo ñëwee ba cour de cassation. Wet googu maa ngi gis police yi ñu ngi nekk di teg ay barrières.
Waaw, barrières yooyu dafa mel ni naturellement saa su nekk ñu ngi fay nekk.
Voilà.
Wala dañ koy yokk?
Nekk. Mais waaw, instant bi yooyu fi doon nekk moom la police yi di nekk, ñu ngi koy teg ci pare géej gi. Dama xamul ndax dañuy bañ poul bi, parce que foofu tamit wóorul, parce que tamit ak loo mën a wax moom tey moom sécurité bi wax dëgg yàlla am jéemi yi daa mel ni askan wi lañ ci nekkal. Voilà, booy wax wax ju neex la ñuy wax ak yow. Bon, yàlla na yàlla sax daal. Parce que laa li may gis ne moom ñu ngi ci nekk di teg sécurité bi. Loo mën a xam daal, xam naa la bàyyi nga jokkoo ak Matar Cissé. Moom moo collé Sonko ñàpp, mais man li ci kanam laa lay jëlal. Xam naa le temps que ñuy kii nga boo ma jëlaatee moo wax la li nga xam ne moo ci nekk. Laa ñëpp a ngi taxaw di xaar.
Incha Allah.
Maanaam moto yi ak yooyu yëpp ñu ngi taxaw di xaar. Dañuy xaarante pour xaar ko kii bi. Léegi man mën naa taxaw xaar, garde ma en repérage, su kii dinaa la woowaat incha Allah.
Incha Allah, on te garde en repérage. Saa Wolof Cissé, ñu ngi lay jaajëfal. Mu ngi nekk ci cortège bi nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko nekk bawoo fële nga xam ne mooy Cap Manuel, daal di dëgmal cité Kër Góor gi. Actuellement ñu ngi ci corniche bi à hauteur du tunnel bi nga xam ne boo leen fàttalikoo bu baax ba mu demee woon wuy ji procès ba muy retourner, ñu daal di kay kar foofu GMI yi ba ñu tojoon fa la vitre de sa voiture, mu amoon coow yu bëree bëri. Fa la toll actuellement ba romb ko tuuti, daal di toll ci niveau Cour suprême.